أنفسنا وسيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki taalibe yi, mbokki fasantekoo yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di la ziyaara bu baax, di la ndokkeel, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm àdduna alaaxira. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla suñu borom defal. Ñu bëgg a tënk rek ay baat yu gàtt ci li fi jot a rot ci mbooloo mi. Ñu tàmbalee ko ci imaamu ratib bi nga xam ne moo njëkk jël kàddu, mooy imaam Njóogu Lay, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla suñu borom yàggal ko fi te dëgëral taxawaayam, aar ko, làqal ko fa yàq yeggul. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yal na ko Yàlla suñu borom def ci moom. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di rafetlu li mu fi jot a rotal ci ay kàddu, te lépp nekk kàddu yoo xam ne nii kàddu yu dëgg la. Wax na ci ki nga xam ne moo sabab lii di Sëriñ Daam Muhammadul Muxtaar, wax joo xam ne nii amul luñ ci yokk, ndax la ko waral lépp da di dëgg. Sëriñ Daam jëm la woon soo xam ne ku Yàlla baaxewul woon soo ko gisee da ngay xeeb mbiram. Bari xaan na nit daan na jóg dégg turam fu sori, mu ñëw fii ci moom, waaye ni mu koy fekke mooy tax la mu ko war na jox sax da koy mujj wàññi, ndax yaakaar ne dara nekk. Loolu wóor na Fissel gépp. Waaye la ñu amoon solo ca wax ja rek mooy fu imaam daaneloon ci góor gi Sayer Jóob, muy wax joo xam ne nii ju wér la, mu bëgg a xam nit ñi xam ne lu wér la. Ci biir waxi imaam, góor gi Sayer Jóob mu xaddamu Tijaan la woon, bind na kaamil alquran ci benn àll ba, àll ba mu nga Gàmbi ci jamono yi ñuy wax ni. Faatihatul kitaab bind na ko ci weyam bii ba minal jinnati wa naas. Saxiix, lu wér la. Jëm la woon joo xam ne itam dafa daan taxaw ne diggante fii ak Tiwaawoon man Sayer maa ci raw ci alxuraan. Bu daan dem ci dëkk lu mel ni nga di siyaara ci sëñ Maodo, bu taxawee buntu këram lay commencé Bàqara ba ba muy àgg. Boo ko laajee diggante fii ak xamee ñaata kilomètre la, mu ne xawma kilomètre waaye nangami xisib la. Kooku mooy góor gi Sayer Jóob. Waaye toog na jëmmi jamono mu ne man Sayer de alxuraan teral na ma, te leer na ma ne alxuraan teral na ma, waaye nag bu fekkee ne njàngam alxuraan rek Fissel gii ñu nekk man Sayer maa ci raw, waaye bu fekkee ne ñaan Yàlla mu nangu rek góor gi Sëriñ Lo moo ci teg loxo, lu mu ñaan Yàlla nangu. Daraan dem Ndakaar dugg ci loo xam ne lu ci mën a génn, mu ñëw fii dal di ñëw ci góor gi gisee ak moom, yëkkati li mu koy jox jox ko, ne ko nag ñaanal mu nangu ma dem sama yoon. Am na fii ba tàyyi. Waaye góor gi nit la woon koo xam ne ni dafa oyofal ba pare oyofal jamonoom, ndax doon na wax naan sayyidul qawm xaadimuhum, ki nga xam ne mooy sangu nit ñi, mooy seen mbindaan, mooy seen liggéeykat, mooy gën a ñàkk solo ci ñoom.
Boo wàccee sa daraja, Yàlla yéegal sa martaba. Moom noonu la doon doxee moom góor gi. Boo ko gisaan muy dem, ñetti mbubb la daan tegal. Yenn saa yi mu sol daal yoo xam ne ni bokkul. Yenn saa yi mu sol kaala gi, kaala gi di lang ba fii di waaj a wat, nit romb ko ne ko maam sa kaala gaa ngi wan. Te yooyu yëpp ngir jaamu Yàlla yi dong la woon, waaye dara lu ko ci rek am woon. Mu nekk nit koo xam ne xamuñu ko te it kenn du ko xam. Nekkul ku ñuy xam, li ñu gis ci moom rek la ñu mën a wax. Ci gémmiñu boppam nee na daan na naafila guddi 100 rakka te farataay Yàlla yi du ci bàyyi dara. Kon kooku kéemaan la woon ci kéemaanu Yàlla yi, waaye nituk Yàlla la woon. Lépp lu mu la mosaana wax loola mooy am. Yàlla doon na ko xamal loo xam ne ni lu ñëwagul, te lu mu la ci wax danga ciy teg sa baaraam. Lu mel ni élection yi mos nay jub si, coow li bari lool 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 lool, coow li bari, coow li dem dikk. Mu ne ndaxam day am na loo xam ne nii bu ma ko defoon, kii ma bëgg mu folu rek mooy folu, ndax ñi muy jonganteel ñëpp dama leen di xañ dépense. Mais ñu mën a xool nag koo xam ne yow mën ngaa xañ sa morom dépense, kon lan nga? Su ma neexoon ku ci xëy doo joxe dépense nag doo ko tal, te kuy lijjanti dépense muy te doo tal politique. Wax na ko ci gémmiñam may dégg, ak yeneen ak yeneen yu ñu mënta wax. Kon Cheikh Imam, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Fa tabaarakallaahu, li nga wax ci góor gi rafet na ci lépp am. Yal na Yàlla suñu borom fayal ñu la, waaye yal nañu Yàlla suñu borom dégguloo it li nga wax ci moom ñu topp ko, te xam ne du pënd bu naaw di dem rek, mais dafay des. Yal nañ ko Yàlla woon bañ gis. Bu loolu passé, ñuy sant bu baax, di gërëm, di ñaanal jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji.